Check. This Lasta King Zero Foot. Check. Recto verso.
The Fando on the track.
Ba tooga di duude ci suñu carrière bi laaxi ma ndax waalo am na ndox.
Jàpp ci woon ba ma jóg ko daanu te tey gis naa la ba ma mën a dox.
Defuma course te yow mi di daw ba ma toppee ma ne yaa njëkk a xoox.
Dañu maase cuuj.
Bokk ak ay sécurité sa ñoo ñu servir coox.
Last King man la dama fa war rap aaru bind laa leen di xamal. Toogal te jàngal ki moo raw Messi boy bandi nga ñeme nga songal. Ma fili fa lab jar sa taadi war sa cokkay te du ma leen bàyyil dambal. Yow ma jiitu ci ndab li te duñ ma ëppale dànk ndax damay xandal. Du jël daanoo nga njaxanaay kala dara du wax lu dul njaganaay. Kon fenn ma te xamee wuñ ma lay. Kon jàppal ni rab bu ma njalaxaan te bu ci bi def rab dama dégg galañ. May diw bi ci mbaana doo pare añ yore conteneur son di ko sabañ. Son yi laaj na tey ak tuuti la lañ. Tubaab war na mbaam yow war na fay. Doomu imam rab doo ko fay. Dafa perdu bal fettal ku dee ba ma bëggee raw fexeel ma dee. Tàppe tey daw ay kilomètres ñoo ngi xel dee bougé wuñ met featuring kay comme boolu ceeb ku sa ñeme dee yow dama lay lekk. Ba toogee di dute si suñu carrière mooy bilaay ndax waalo de am na ndox. Jàpp ci woon ba ma jóg ko daanu te tey gis naa la ba ma mën a dox. Defuma course te yow mi di daw ba ma toppee ma nekk yaa njëkk xoox. Dañu maaseeg cuuj bokk ay sekk te sa ñooñu servir coox. Recto.
Verso, ey, yeah.
Da nga yàgg toj te ñun nga am exo. Recto.
Verso, ey, yeah. Rap bu baax bi ñoo ko feeñal kon mi verso.
Recto.
Verso, ey, yeah. Da nga yàgg toj tey ñun nga am exo.
Recto.
Verso, ey, yeah.
Rap bu baax bi ñoo ko feeñal kon mi verso.
Yeah. Dama ñëw rek ñëpp dellu loos. Fii rek maa ngi fi dootoo xëccoo ndeer. Coow li jeex na booy na ñëpp close. Ba ngeen gestu gis sama fa vert man. La sa xàcc la sa dindi wekki góol bi jox ma ci kaay ma dóor. Naa la fàtt fi def la dibi foog sa tim bi ñu lay aj naan da nga wóor. Ci munoo ma laajte ba réer. Fii rek maa ngi bind texte yu jarul te jeex. Deux ans fi jàngi ga leer. Xelu gone ne ci yow moo tax nga ma yóotu xeex. Ma jant ci panneau solaire. Su ma xëy su wul sa guddi mënut a leer. Binde xol bu tàng moo tax tey maa ngi soulagé booy yi nekkoon en colère. Yow rap nga bëgg a dégg tapel. Recto verso, c'est ça que notre titre s'appelle. La sa pas zéro def appel. Man xamoon naa ni nigga fit bi dina jur ay tapel. Yaa doon laaj ndax dina carré bi boo ko dégloo di nga gis junni côté. Été ñun la ñuy tasaare ndax ku yu génne suñu maan yëpp a porté. Ba tooga di duute si suñu carrière bi laaxi ma ndax waalo am na ndox. Jàppoo ci woon ba may jógo daaru tey gis naa la man ba ma mënee dox. Defuma course te yow mi di daw ba ma toppee ma ne yaa njëkk a xoox. Dañu maaseeg cuuj bokk ak ay sécurité sa ñoo ñu servir coox.
Recto.
Verso, ey, yeah.
Da nga yàgg toj te ñun nga am exo. Recto.
Verso, ey, yeah. Rap bu baax bi ñoo ko feeñal kon mi verso.
Recto.
Verso, ey, yeah. Da nga yàgg toj tey ñun nga am exo.
Recto.
Verso, ey, yeah.
Rap bu baax bi ñoo ko feeñal kol mi verso. Kol mi verso. Kol mi verso. Recto.
Verso, waaw waaw.
Da nga yàgg toj te ñun nga am exo. Recto.
Verso, ey, yeah. Rap bu baax bi ñoo ko feeñal kon mi verso.